Mais bon, bu yeboo ngeen xam ne xeex bi nag mi ngi doog a tàmbali, parce que gars yi dafa mel ni bàyyeeguñu, parce que gis nga démb si guddi rek bi ñu sampee gouvernement bi ba ñu ne Mary Teuw Niane moom moo nekk directeur cabinet bu Bassirou Diomaye Faye, mu commencé di susciter yeneen question yu nga xamante ne ni dañu ne nit ki nitu système bi la. Mu commencé indi ay vidéo yoo xamante ne ni di bëgg a takkal moom Mary Teuw Niane. Te problème amul ci Ousmane Samba Ba, su ma juumul moom la ñu reconduire mu nekk li nga xamante ne ni moo di secrétaire général bu présidence bi. Pourquoi ñu bëgg a coûte que coûte ak ñi ñëw coaliser te gouvernement bi war a ñëw ak yooyu noonu, ñu ne nitu système bi? Voilà, Ousmane Sonko donc li mu waxoon ak li ñu indi tey, dañu sentir que ñoom ci seen xalaat que ni contradiction daf ci am.
En fait loolu, pour dire vrai, Yàlla daf ñu ci dimbali ba mu leer ba pare. Ousmane Sonko dès le début tamit, Macky Sall sax su meloon ni mu war a mel, bu ñëwee am na place am ci li ñuy xeex. Donc loolu nit ñi teg nañ ko de. Xam nga mooy li ma la wax, xam nga ñii. Gis nga nit ñoom dañoo am ay yéene yu bon ci Ousmane Sonko. Seen xalaat, seen subconscient buy génn seen làmmiñ duñ ko tey. Ba tax na dañuy am dem chercher. Gis nga ñi nañ leen ñaanal ñu déggoo, àndandoo comme les intellectuels mën leen Mary Teuw Niane wane jom, wane fulla ak fayda. Bi mu waree génn ci nguur, génn ci nguur, rester sa dignité. Di joxe ay contribution, di def li muy def, ñëpp respecté ko. Mosoo gis ko manqué de respect. Même Mimi Touré, Mimi Touré mosoo gis ko manqué de respect.
Non.
Mimi Touré bi nit ñi dee mer mooy bi mu nekkee de l'APR, parce que posture am, camp bii la far, fu mu opposé wu, il doit taper dur sur l'autre, elle l'a fait. Mais xamul tax mu am intégrité. Mimi Touré, camp bi mu nekkoon ba mu fa génne, kenn mësul dégg détournement bu mu def. Te poste yi gën a mag la utiliser. Camp ba mu nekkoon, ba mu fa nekkee, elle a pris la responsabilité du troisième mandat du fi am. Gis nga nit am na looy am boo xasee ba am légitimité. Xas la du yomb. Say noon nag ñooy jéem ñëw di wax. Mais Ousmane Sonko faire la part des choses, xam ku bokkoon dañoo ñeme bedd ay Sénégalais. Y a des Sénégalais yu nekk ci biir nguuru Sénégalais Macky Sall, ay nit yu baax lañ, ay nit yu jub lañ, seen kii lañ yem, seen salaire lañ yem, mosuñu ànd ci jàppe bi, mais mënuñ ci dara. Ñoom seen liggéey la ñuy def, yem fi ñu war a yem. Ñooñu léegi da nga leen di génne ci Sénégalais yi. Doo leen génne. Ay Sénégalais lañ au même titre que tout le monde. Donc quand on parle de système, on parle de façon de faire bi am. Jël benn justice, nommé ay nit yoo xam say nit la ñuy doon. Pour au cas ku ñu la bëgg a jàppal, ñu jàppal la. Am ay comptes yoo xam ne bu Cour des comptes ak yooyu, bu ñu defee seen kii, nga jël affaire teg ci sa kuddu. Bu ñuy wax système, façon boobu la ñu fal la léegi nga nekk milliardaire ci kaw Sénégalais yi. Di nguuru, jënd ay oto yu jar ay millions d'euros, pendant ce temps abri provisoire mi ngi am. Façon boobu la ñuy xeex. Mais les personnes intègres yi nekk ci biir Sénégal ak fu ñu mënta nekk à l'extérieur ak ci biir Sénégal, bu ñu leen oowee ci idée bu mel ne projet bi Ousmane Sonko woote, ñoom ñu mën a ñëw apporter ci seen xam-xam. Mais yaa xam ci Macky Sall nga nekkoon, ci Idrissa Seck wala ci Khalifa Sall wala foo mënta nekk, mais yow da nga cee war a ñëw bopp parce que tu es un Sénégalais. Maintenant un débile, qu'est-ce que tu vas faire? Un débile, ça reste un débile. Toutes ces personnes là yiy wax, ñoom seen bopp la ñuy nax, benn pàcc bu ndaw lañ. Le Sénégal dans sa majorité, c'est des gens yoo xam si ni ouvert d'esprit. Li leen Ousmane Sonko jaay bañ fal ko, xamoon nañ ko, sinon kon duñ ko fal. Tout ce qui est système, kan mooy système, kan lañ mën a récupérer, kan lañ mënta récupérer, koo xamante ni il a les mains sales, dañ ko war a yóbbu en justice, ak koo xamante si ni am na compétence mais ci système bi mu nekkoon baaxul, dañ ko war a récupérer, ñu utiliser xam-xamam. Mais loolu bo leer na ci bopp Sénégalais yi. Maintenant des idiots yu toog fële naan gis nga jël na ku bokk système kay, système ba la bokkoon, dafa contredire boppam. Mais ñooñu, ils se foutent de qui? Et qui va les écouter même? On a plus ce temps, pour dire vrai. Ñoom na nekk ci réseau yi, TikTok yi, di wax wax yi débile yooyu. Nit ñi nañ concentré wu suñu énergie positive yi. Gis nga li nga acte bi gars yi def, set setal et tout ça, c'est pas un truc anodin. Je pense nga loolu xam nga la Kii la.
ko sax.
Gis nga nit da ngay sabab, da ngay kii sa bopp.
Sabab.
Da ngay kii sa bopp ci dara. Gis nga même quand tu triches ci dara, da ngay dem au fur et à mesure, da ngay dem ba Yàlla day am barke bu mu ci def. Tu t'attaches à ça. Même julli, sooy ñëw di julli ngistal, dañ laa war a bàyyi nga julli ngistal. Da ngay dem ba leeru julli bi mooy tax yow dootoo manqué julli. Moo tax gis nga la fekk nit ñi autosaisir seen bopp, ñun ñëpp ne kaa leen dem di def nangam sangam. Maa ngi leen di woo ci loolu. Ñu continuer ko ci don de sang. Continuer ko ci ay cotisation ci quartier bi, bu ñu waree defaraat dara, bu ñu waree defaraat benn affaire ci jumaa ji, ci morgue bi. Gis nga loolu noonu moom mooy tax ñun ñu am état d'esprit bi ñu war a am. Bu ñu bàyyee Sénégal ci TikTok yeeg yu de, te maa ngi ñaan benn affaire, nga baal ma, TikTok beeg yu demee noonu, il faut que aussi cybercriminalité, ñu nañ bàyyi ni seen liberté. Dëkk doo nit tey ni seen liberté. Mais il faut mu am aussi la responsabilité. Waratuñ bàyyi nit ñi ñu dem ci rajo yi, ci télé yi ak ci kii yi di wax sexualité yi.
Mais d'ailleurs de semaine passée gis nañu ku ci mel ni Mame Ndiaye Savon ak Mami Cobra.
Du ma leen suivre.
Cybercriminalité woon na leen.
Du ma suivre yooyu parce que damay wax sama dëgg rek. Du ma suivre parce que mais dama ni Dafa war a am réew mi maintenant benn certaine rigueur, parce que xam nga la moo tax amul woon avant. Avant dañoo bëggoon ñu nekk ay vagabonds, parce que quand tu as l'esprit vagabond, doo structuré wu pour nekk dans la discipline et dans la rigueur.
Ah mais Macky pare woon na pour wax ni.
Mais non, yooyu dañu ko doon utiliser, c'était pour les patriotes. C'était pour ceux qui défendaient leur pays. À chaque fois ñu utiliser cybercriminalité, ça n'a jamais été pour yàqkatu askan bi, ñiy yàq xale yu ndaw yi. Xam nga, une gamine de 14 ans, une gamine de 14 ans ak tàngooru yaram bi, hormones yi, nga bàyyi ko sur internet, mu dem di déglu ay kooba de 40 je sais pas combien.
Pervertir,
Ñu xam nga loolu bu amul benn certaine contrôle bu si am. Billaahi, li muy yàq société bi xamuñu nu mu toll. Donc on ne parle pas de dictature, on parle de sens de la responsabilité. Structurer les choses, dana fa am benn responsabilité bu ci war a am. Nit ki bu reewee reewu boppam, na ko def ci biir néegam, ci moo copain, moo jëkkëram. Loolu c'est personnel. Mais bu ñëwee dans l'espace public, commencé ay waxu sexualité, dafa am ay amende yu war a dal ci kawam. Bu commencé def yenn dénudé yu dénudé wa la police là qui des affaires de, comment on appelle ça, de ñuy topp affaire sexe yi, viol yi.
Sexualité.
Voilà, truc la police boobu noonu, tu vois comment on appelle ça, police boobu dañu war a veiller sur ça. Dañu war a rééduquer suñu xale yi. Dañu war a rééduquer suñu réseaux sociaux yi. Ñun dañoo nekk dëkk boo xam dëkk jullit lañu, on a nos codes, dëkk mu chrétien yi jullit, dëkk croyant lañu. On ne peut pas se permettre bàyyi internet bi, nit ñi di wax de sexualité nu mu leen neexee. Et puis dafa war a am aussi benn rigueur ci suñu série yi. Série yi dafa war a am aussi rigueur. Nañu bàyyi di yàq ndaw ñi.
Ah mais Jamra mi ngi ciy def lu am solo nag.
di pervertir ndaw ñi. Gis nga nit ñi baax na, gis nga nit ñi, sama gars yi, gis nga sama genre, boo ñu bàyyee dañuy xabaabal. Da ngay am une société pervers boo xam ni nit ku da ngay ñëw di yàq.
Lu waay neex def.
Gis nga, à des heures de pointe, am na yoo xam warul daw si télé. Boo demee ci dëkk tubaab bi, lu ñu ne dañ lay wax à 10 ans doo ko seetaan, à 12 ans doo dañuy veiller à ça. Sa téléphone, parents yi dañuy am code parental seen téléphone. Seen téléphone, seen doom yi duñ sax def yenn application yi. Wala bu ñu defee yenn application yi, dañuy def code parental, mënuñu seetaan yenn. C'est-à-dire que ni dafa war a am volonté bii ñu am ne dañuy changer réew mi. Secteur yépp la war a concerner. Mais ñi nga xamante si nii mooy libertinage bi gars yi di def sur les réseaux sociaux, TikTok et autres. Bëgg a jël sexualité def ko au cœur. Ñii di jaay affaire sexualité yi. C'est-à-dire dafa war a am une certaine rigueur bu am si loolu noonu, ñu rééduquer ñu, nga xam ne ñun ñëpp ñooy tënku ne ah, sens de la responsabilité moo ñu may ñun suñuy rakk, suñuy doom, suñuy adolescent, ñun ñi nga xam ne ñoo leen xaw a féete mag, ñu am benn certaine tenue. Mais maa moom sama bopp, maa moom sama liberté, damay toog si di, mais loolu il faut Donc je demande à ce que ñii di jiite nañu veiller sur ça.
TikTok bi def sa lu la neex. Veiller ci, incha Allahu rabbi, loolu la ñuy yaakaar ñun ñëpp. Dañuy jeexalee rek peut-être ak jeunesse bi. Xam na ni yaakaar la ñu am ci président Diomaye ak Ousmane Sonko ba fal leen. Attentes yi pour yow naka la war a demee? Ñu nga jaara fa waale rek, peut-être après nga ñu tàggatoo, ma libéré la, incha Allah.
Jeunesse bi, dama leen di woo déjà à plus de discipline. Ay jàmbaar lañu. Ousmane Sonko bu dee jàmbaar 10, peuple bi ak jeunesse bi jàmbaar lañ 1000. Parce que aussi ku xool Sénégal fi mu jugee, jeunes yi ak nañ ñu bëggoon pervertir suñu ña ñu jiite woon, bëgg tout le temps di ñu corrompre, bëgg a corrompre suñu sëriñ si, bëgg a corrompre suñu waykat yi ak suñu lutteurs yi. Askan bi dañoo am la maturité de tourner le dos à ça. On n'en parle pas assez. C'est que loolu c'est tellement Ousmane Sonko nag liggéeyam ci 10 ans, wax dëgg Yàlla, Yàlla moo ko jàppale, mais lii mënuñu ko woon am sax ci 50 ans. Maturité bii jeunes yi am, ñu ñëw bëgg la jënd, nga xamante si ni même ay religieux sax xaw nañ leen tërëfloo. Yéen jeunes yi, ngeen def de la politique de la manière la plus patriote possible. Maanaam les idées ngeen di xaar, kenn joxatu leen xaalis, bëggatu leen ay tissus. Jigéen ñi de manière vraiment très brave ñu nekk au devant de la scène, wane la femme sénégalaise, la dignité de la femme sénégalaise, ñoom l'intelligence, la classe de la femme sénégalaise. Ñoom ñëpp ñu taxaw ne ñun ñooy patriotes yi. Les femmes nañ daan def, jigéen ñi bëgg leen def ci ay association di leen jënd wala ay groupement. Ñii taxaw na ñun ay leaders la ñu bëgg. On veut la rupture, on veut l'africanité, on veut le panafricanisme. Def des choix très braves par rapport à des gens qui voulaient les pervertir, ñuy jël seen xaalis comme ni ñu def Lat Diop ba noppi wan la ka ne ñun les valeurs la ñuy votel. Dañu war a saluer effort yi nga xam ne peuple bi def na ko. Suñu mag ñi aussi, le fait que mag ñi ñëw fekk ci jeunes yi ci seen choix bi, parce que ñoom foogoon nañ ni mënuñu nax ndaw ñi, mais mën nañ nax mag ñi.
Bay wax Xale yi amuñu carte d'identité, xale yi.
Exact, xale yi amuñu carte d'identité, mais mag ñi ñoom cette fois-ci dañoo ñëw accompagner le choix des jeunes. Donc mag ñi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen fi, ñoom aussi ñu continuer di accompagner jeunes yi, jox leen confiance. Mais jeunes yi, damay rafetlu seen taxawaay ak seen ay choix ni ñuy defee politique. Billaahi, ñoo raw États-Unis, parce que ñun on est dans da nga yëg contexte bi ñu nekk, on est dans un pays pauvre.
Ci pays yu pauvre ñu ci ay may, mais ci ñuy jiite, ils nous ont appauvris. Ñu bokk ci 25 les plus pauvres. Donc pour corrompre ñu, c'était plus facile. Mais exploit bi, il faut ñu saluer ko. Jeunes yi, ils ont fait le choix des valeurs, ils ont fait le choix de la patrie. Yaa ngi dégg, topp Ousmane Sonko par la force de ses arguments. Xooluñu ko ci leneen, parce que Ousmane Sonko da leen wax lu xel mën a nangu.
Yee leen.
Jeunes yi daal di ñëw approprier wu affaire boobu, téyel ko seen bopp. Donc ces jeunes là, pour nga pousse leen ci liggéey, lu yomb lay doon. Pour nga pousse leen ci respecter dëkk bi, respecter propriété dëkk bi, respecter les, boo demetee fenn war a rang, boo demetee fenn bu lu alkaati bindalee, bu ko jéem a sax fay, fayal la contravention bi. Soo demee ci hôpitaux yi, taxaweel nii. Feu rouge boo ko dee dawal, respecter say këyit ak yu demee noonu. Pour nga yóbbu leen ci léegi, benn pas moo ci des.
Incha Allah.
Mooy état bi teg jalon yi, tegal leen ci mbedd yi, comme boo bëggee da nga war set, da nga bëgg ñu set, tegal leen ay poubelle. Début bi xëy na dinañu romb, duñu ko def, mais au fur et à mesure gis ay poubelle, dañ dem ba dinañu rus a jël dara sànni ko ci mbedd mi.
Comme ni ko Assane di waxee.
Exemple kase la. Gis nga loolu noonu ci yeneen côté yëpp noonu nga koy defee.
Incha Allah.
Fluidité su amee, nit ñi ñëw heure, kenn du laaj kenn xaalis, kenn dootul tëb rang di xool kan laa fa xam, parce que xam nga fluidité day am, parce que nit ñi 8 heures la ñuy ñëw. C'est-à-dire yooyu yëpp état war a teg pour que askan bi fekk si leen si. Ñu ngi woo état mu teg ci jalon yi mu ci war a teg. Mais sincèrement, pour dire vrai, je respecte les jeunes de ce pays. Dama am si ñoom fierté boo xam se nii dama leen di inviter à plus de responsabilité. Bu ñu topp aussi seen sañ-sañ. Am na yu ñu metti par rapport ak si suñu yenn leader religieux yi. Bëggoon nañ yenn taxawaay, yenn taxawu yi ci jamono. Amoon na yu ñu metti, frustré ñu. Am nañ sax ci ñun ñoo xam ne ñun ñëpp ay taalibe lañ. Am na si ñoo xam ne boo wax nu ñu warul woon waxee la jamono jooju laajoon. Courage boobu mu laajoon ak arñi boobu da koo laajoon, moo tax ndaw ñi def ko. Mais si nga bu la Yàlla mayee victoire, da ngay jël ndam li nga delloo ko suñu borom ba noppi, yow it nga dellu nekk ab taalibe. Amuñu lu dul suñu mag ñi.
Respecté waat mag ñi.
Nañu leen gën a respecté. Mosuñu leen ñàkk a respecté. Dafa amoon ñu nekk suñu diggante di ñu fenal, di jël ay faux profil di wax, di wax. Ñenn ñi dem nag ba jël ci ay position yoo xam ne ñoom it dañu leen a nax, parce que dañu leen wax ñee ñoo leen di saaga. Donte loolu sàggante la, waruñu woon nangu ñu nax leen. Léegi man réconciliation boobu laay ñaan jeunes yi, nañuy jox plus de respect, parce que aussi les trucs de religieux là, comment on est structuré, comme suñu ethnie yi ni structuré woo di kalante, loolu c'est une chance pour ëllëg, pour instabilité bu naroon am, ñooñu dañoo am rôle bu ñu mën a jouer. Donc plus ñu ñàkk leen, suñu bopp la ñuy ñàkk. Plus ñu respecté leen, suñu bopp la ñuy respecté. Ñi ci juumoon, ñi ci jëloon position yoo xamante si ni xawoon na bizarre, ne leur en tenons pas rigueur. Bu ñu ci nekk sax di leen ko fàttali wala di wax que ni gëmatuma léegi fi nga nañ taxee woon, loolu baaxul. Yàlla moo ñu dimbali ba mag ña bind bàyyi fi yeeñu génération boobu. Il fallait ñu daje ñoom ñëpp. Waxoon nañu am na génération buy ñëw. Bu ñëwee, ñun warul ñu ne wëlbatiku de piétiner ñooñu, naan leen jàppale wu leen ñu keroog da ngeen a noppi woon. Xam nga lu ñuy def? Ñëw leen ne la sëñ bi, ñu ngi tuub, yéenay suñu sëriñ, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen liyeen. Bu ñu amatee lu ñu soxla, dem ci ñoom wax leen ko. Ñoom ci kaw loolu ci la ñuy xoolaate seen toogaay. Ay say nit kasa lañu. Am na ci ñu juum, am na ci ñoo xam ne dañ naan lii de bu doon démb nii laa ko waroon defee. Ñun ñoo leen war a wan taalibe googu ba gën a tax ñu defaraat seen toogaay nu mu gënee, di gën a ànd ak taalibe yi, di gën a ànd ak askan bi, di bàyyi, parce que nguur ga fi nekkoon moo leen doon corrompre, parce que nguur googu amul woon ay intention yu baax. Il a réussi. Te buñ ne corrompre aussi, on parle pas de tout le monde. Am na ñoo xam ne ils ont gardé leur dignité, am ñoo xam ne kenn waxloowul lu ñu war a wax, am ñoo xam ne fi ñu war a yem lañ yem, am ñoo xamante si ni tey histoire dañuy sigg duñ sëgg. Donc ci loolu daal laay gën a woo jeunes yi, côté boobu buñ ci juum, parce que léegi réseaux sociaux yi, c'est très sensible, les gens prennent trop la parole et que man bu nit ñi dee wax damay ragal. Donc booy wax, waxal lu jëmale réew mi kanam. Bul saaga ethnie jàmbur, bul saaga ay genre wax yi demee noonu, bu ci dugg. Nañu yar suñu bopp, nañu defaraat suñu toogaay. Mais suñu mag ñi daal, suñu këru diine yi, lu ñu leen wegoon nañ ko gën a wax, lu ñu leen jàppaloon aussi ay frustration, nañ am ak taalibe gu delloo leen seen wàccuwaay.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi, loolu mooy
En tout cas intéressant na vraiment, macha Allah. Dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak internet yi.
Waaw, merci beaucoup, di remercier maa jigéen bu baax a baax vraiment ci invitation bi. Et di féliciter tous les Sénégalais. Ah, di nuyu suñu waa kër aussi. Sama yaay maa ngi koy baalu ak bu baax, sama mbokk yi, xam nga li ma daj daj nañ ko, li ma dégg dégg nañ ko. Kaso bi, xam nga Modou Fall indi añ matin, midi, soir, sama yaay nelawul, suma tons, suma yaay, suma côté papa, suma côté yaay, ñëpp maa leen di jaajëfal. Suma waa dëkk, waa Louga, maa leen di beral loxo bu baax a baax, di kontaan ñoom tamit ci seen taxawaay ci élection yi passé. Dem nañ fa, on a fait une campagne, on a fait des caravanes, dem nañ fépp. Ñoom aussi fekk si nañu ci loolu, libéré nañ Louga, siggil nañu ñun. Donc maa ngi nuyu waa Louga bu baax a baax, di nuyu diaspora bi Sénégal, ñi nga xam ne ñu ngi may suivre, Di baalu ak ñëpp aussi, parce que am na ay position parfois yu xaw a radical. Maa ngi tuub di jégalu ñëpp, di sant bu baax ak di ñaanal Bassirou Diomaye Faye. Yàlla oyofalal ko yan bi, Yàlla barkeelal ko, Yàlla daal protéger ko, moom Ousmane Sonko, Yàlla gën a dëgëral seen ànd, musal leen ci seytaan yi ak naafeq yi. Bu ko defee ñu liggéeyal Sénégal, ñëpp gis seen bopp, Sénégal yëpp, Sénégal avancé, incha Allah.
Amin, amin yaa rabbi. Ñun ñëpp loolu la ñuy yaakaar, moom la ñu foog. Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi defee noonu. En tout cas yow tamit ñu ngi lay jaajëfal, di la féliciter bu baax a baax, parce que bokk nga ci tey jii nii ñi participer vraiment à ce que rupture bi am. Donc dañ la si jaajëfal, di la encourager aussi, te nga dem nag wuy ji nag gars yi, parce que production bi fi mu toll nii il faut mu commencer waat. Donc incha Allah ñi ngi lay souhaiter vraiment, xam nga, continuité bu ama am solo. Yàlla suñ borom gën a ful carrière bi, yeneen album ñëw, am na yu positive, incha Allahu rabbi. Jaajëfal nañ la, jaajëfal itam sa frère bi nga àndal tey ji, di jaajëfal képp ko xam ne rek yaa ngi ñu doon bàyyi xel jamono ji fii ci Solution TV, di jaajëfal Serigne Fallou Goumbala, Modou Diouf, Abdou Top, Abdoulaye Diallo ñu doon gérer technique bi. Jox leen dig daje beneen àllarba, incha Allah, ak beneen invité.